Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ak képp ku méng moom. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy: allahumma yaa waaxidu, yaa ahadu, yaa fardu, yaa samadu, salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin saaxibi nuuri wa sirri wal madad, adada man salla alayhi wa sabbaha wa sajad, salaatan wa salaaman daa'imayni ila al abad, wa ala alihi wa ashaabihi ulil qurbi wal ixtisaas wa sanad. Siixa bu jotal bii, siixa bu tawxiite bii, moom lañ fas yéenee ànd ak yéen. Allahumma yaa waaxidu, yaa ahadu, yaa fardu, yaa samadu. Woo Yàlla ci allahumma, te mooy yaa allahu rek. Tur la woo xam ne nag dafa ismun jaamihun li maani duaai wa tawasuli wa taazim. Woo Yàlla, Yàlla mi nga xam ne soxlaal kenn dara te ñëpp a ko soxlaal, Yàlla mi nga xam ne mooy borom melo yu màgg yi, borom tur yu rafet yi, moom nga woo ci allahu, nga xam ne day mel ne mboolem asmaullahi alxusna la ñu wund ak seen maana mi ngi ci biir yaa, mi ngi ci biir allahuma, te mooy yaa allahu rek. Yaa waaxidu, yow bi nga xam ne yaay kenn ci jëmm. Yaa ahadu, yow bi nga xam ne yaay kenn ci melo. Yaa fard, yow bi nga xam ne amoo nenn du ci melo, du sa jëf, du ci say jëmm. Ñett yi amoo ci nenn, amoo ci ko day gam-gam leen. Yaa samadu, yow bi nga xam ne yow la mi def yépp di jublu ci seen aajo, yow mi dayloo walif lépp lu mën a doon, te lu dul yow dafa aajo woo jëm ci yow. Kon xam ngeen ne lii moom tawhid ju mat sëkk la, indi ci ay turu Yàlla yuy tegtale alkamaalul mutlaq, mat gu ñu boyal. Lii nag teggin yu kawe la ci ubbi ak ñaan, wane sag lompañ, sag aajowoo, wane moom ak Yàlla ak doyloom walif mbindeef yépp. Kon tawhid ju mat sëkk mi ngi ci loolu. Mu soog nag ne bàkk Yàlla, kañ ko, tagg ko ba noppi nag soog na ko salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Yàlla nga julli, te nag julli Yàlla mooy assanaau wa rahmatu, yërëm, dolli teraanga, di ko tagg ca al malaul ala. Al assalaam mooy al amaanu wa takrim ala nabii, Yàlla nga ko dolli wóolu. Tudd nag Seydina Muhammad, loolu nag adabun la waxtiraafun bis siyaarati nabawiya, nga xam ne mooy sangu doomu aadama yëpp, mooy sangu mbindeef yëpp. Kon salaatu gu am doole bi ngi nii daal di nag saaxibu nuur wa sirr wal madad. Na nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy borom leer, te mooy leer gi leeral xol yi ak xel yi, mooy leer gi Yàlla yónni, mooy borom sirr, te mooy aljawharul batini li nubuwat, mooy sirrul mahabbati wal wisaalul ilahi. Li yëpp yonent bi moom la. Mooy borom almadat, mooy alxatta aw ruux yi, mooy li nga xam ne day bees waxtu wane ci xadra yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñeel aw xeetam ci xam-xam ak ci njub ak ci shariha ak ci sunna, mooy borom tëbb gi. Kon gis nga ni mu mel la yonent bi, nga xam ne tagg la, kañ ko la moom yonent bi. Ginnaaw ba mu tagg Yàlla, bàkk Yàlla, mu ñëw tamit tagg yonent bi, bàkk ko te lam yellool ne adada man salla alayhi wa sabbaha wa sayat. Mu ñaan julli googu mooy ngay julli ci yonent bi nag, mu doon julli goo xam ne amul àpp, amul doyo, julli goo xam day yaatu mboolem ku mos a julli ci moom rek, ak ku mos a sàbbaalal Yàlla, ak ku mos a sujootal Yàlla. Kon lii uslubun balaaqi la, day tegte ne lu bari luñ ful, lu sax, lu dappitu, loo xam ne amul àpp. Kon na nga julli ci yonent bi loolu. Daan nag salaatan wa salaaman daimayni ilal abadi. Julli googu ak sëlmal googu wala dolli wóolu googu Na sax na dappetewu ba ilal abat. Abat nag mooy fu yemul fenn, ci lu amul rupture, ci lu amul yebuwaay. Waaye nag wa ala alihi wa ashaabi ulil xurbi wal ixtisaas wa sanad, ak ñoñam ak saabaam ñi nga xam nag ñoñam mooy ahlu bayti attaar, saxaabaam yi mooy ñi ko topp, joxe seen ruu ak seen alal, seen bakkan lépp ci yoon Yàlla. Ñoom ñooñu nga xam ne ulil xurbi ñooy ña jege yonante bi sallallahu alayhi wa sallama ruuxan wa tibaa, ñooy borom jagle yi, ñoom la Yàlla jagleel ñu ànd ak yonante bi, dimbali ko, jàppale ko. Ñoom la Yàlla jagleel ñu dund ak yonante bi, yonante bi di wax ñuy dégg, ñu xam sariyaam wa sanat. Ñoom nag ñooy borom sanad yi, silsilatul alladina saaru silsilatul isnaad fi diini ilman wa amalan wa tibaaxa. Kon gis nga fi tamit bàkk na fi saxaaba yi ak ahlu bayti. Kon lii daal julli ko am solo la, tàmbalee ko ci wéetal Yàlla, jaare ko ci ay turam yu rafet, sàkku ñu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, yonante bi kañ yonante bi. Waaye nag julli goo xam nag julli guñ boyal la, gu sax gu bari, waaye boole ci saxaaba yonante bi sallallahu alayhi wa sallama ak ay ñoñam. Salaatu gi nag ku koy jëfandikoo siixa bi day tax nga bëgg yonante bi ci sa biir xol, day tax Yàlla dugal ci sa biir xol leer yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku koy jëfandikoo, ku koy sikar lu bari, day ubbi buntu dégg ci yow ak wétlu ko ci Yàlla. Day jox nit ki xol bu set ak dënn bu ubbeeku. Kon wéetal Yàlla, màggal Yàlla ci alwaaxidu al ahadu assamadu, ba noppi nag melal yonent bi ne mooy saaxibu nuur wa sirri wal madat, ba noppi nag julli ci moom goo xam ne amul ab julli gu saxla gu bari, ba noppi nag tuddaale ay ñoñam ak i saxaabaam. Siixa bi képp ku ko sikkar junni yoon, loo ci ñaan sunu borom def ko, day yëkkati balaa, di xëcc wërsëg, di def barke ci say njaboot ak say doom, di saafara jàngoro xol yi. Kon salaatu gu am solo mi ngi nii, kum neex di ko sikkar 33 66 46 92 99 111, tollo kaafi 114 158 313 529 ba ci 1000. Lim yépp bu la ci neex mën nga koo sikkar moom salaatu gi, salaatu gu am solo la. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.